Noonu lañ koy ñaanale sunu jàmbaar ji nga xam ni mooy sunu lépp, di ko ñaanal sunu boroom guddal aw fanam, wéral ay cëram, di ñaan sunu boroom defal ko tawféex, defal ko gudd fan, defal ko wér-gi-yaram, di ko ñaanal wëllëreem wi nga xam ne tey jii moom lanu duppe bis bi muy Serigne Moustapha Lakram, di ñaan suñ boroom guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba lim yéenee liggéeyal Serigne Touba mu defe ko na mu ko soobe. Ndax damay woy waxtu wu nekk rek damay faral di wax ni dafa am ay bayit yu sëñ Bay Jaxate waxoon yoo xam ni damay faral di wax ni wax jooja dafa am ay jàmbaar yoo xam ni ñoom ñoo ko moom. Muy la mu waxoon ni la mbër di daaney moroomam nekkut ci yaramam, day nekk ci wàlli yaanam, Yàlla xam na lii le. Nga xam ni lu mat a bàyyi xel la. Waaye ak leeral tuuti rek ci li tax bis bi ñu tudde ko jàmbaar jooju, ndax dafay baax saa bu dara amee ñu taxaw ci kanamu mbooloo mépp waral leen leeral leen li waral mbir mi. Ndax délégation bi nga xam ni ñoom ñoo fi ñëw jóge ci ndigalul Serigne Moustapha Lakram, su ma juumul te niñ ci amee ndigal wax ko mooy doomam maam Afe Mbàkke mi ngi nii toog ànd ak soxnaam soxna Maguette Sall ci délégation bi la bokk, ànd ak doomam ju mu duppee suñu yaakaar jii di Serigne Cheikh Aliou Mbacke mi ngi ci jataay bi, ak Serigne Cheikh Ndiaye jëwrin mi nga xam ni lépp la ci sëñ Moustapha, ak doomam Serigne Adama Ndiaye mi ngi fii ci jataay bi toog. Ñuy siyaare bu baax a baax sang bi, ndax moom bi mu dugg ci baas bi ànd naag Serigne Ibra Mbacke ak suñu sang Serigne Mohamed Mbacke ak suñu sang Serigne Mamor, ànd ak tamit ay jëwrin yoo xam ni daanaka foo gis sëñ bi rek gis leen. Waaye am ak leeral goo xam ne dañ koy indi ñun ci suñu responsabilité bopp ci liñ xam ci diggante sëriñ bi ak sëñ Moustapha mi nga xam ni moo waral bis bi ba tax ñu duppee ko loolu. Nga xam ni bi mu yëgee ni def nañu lii, mbégte mi mu ci am moo raw sax ñun mi ñu ci am. Ndax bi ci njëkk mooy bokk na ñaar mook sëriñ bi, ndax bokk nañ Sëriñ Touba mi nga xam ni mooy seen maam, wëlbatiku bokkaat ci wàllu waajuru jigéen. Ñu ciy sant baax a baax nag, ndax saa bu nit jëlee ab bis di ko dippe bis, di ko dippe nit, kamu ko dippe am na lum gis ci moom ba tax mu war ko ko tudde. Ndax kilifa gu baax da doon wax ni doom ak bis képp ku la ko tudde ku ne saw doxin neex na ko. Te damay wax ni waxtu wu ne ni ak tekki dëgg Mbàkke mi ngi yem ci bëgg Sëñ Tuubaa gu raxul dara, ndax sëñ Bay Jaxate ko xon moo noon ak tekki mooy ka baayam ak ndeyam di ndamoo, ndekay ndamoo baayam ak ndeyam du tekki file. Fexee la bàyyi sa baay ak sa ndey ak seeni jëf, te fexee jëf-jëf ju gën seeni jëf yow bay faloo ko fale. Bi ci njëkk mooy gis nañ ci moom doxin woo xam ni mboole loo xam ni luy defaru mbokk la. Sëñ Moustapha Lakram saa bu xëyee ci loolu lay dox ba ngoon jot. Fépp foo xam ne tamit lu baax ma nga fa, wallaahi la wastu woo gestoo gis ko ci kanam.
Jëmm la joo xam ne tamit jànge nañ ci moom bëgg Sëñ Tuubaa gu roxul dara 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 ak di ko kennal waxtu wu wéetee ak wéetali ko. Ñu gis ci moom doxin woo xam ne tamit bokk na ci li Yàlla gën a taamu ci ab jaam, muy xettali néew gi doole. Nga xam ne li ñuy wax social, waxtu wu nekk da ciy dox anam yu rëy, di ci dimbali ay nit ñoo xam ne kenn xamul nu ñu toll. Ñaareel ba mu doon nit koo xam ni pas-pasam waxtu woo ko xoolee ci liggéeyal Sëñ Tuubaa rekk la ko jëmbat. Bi ci topp mooy mu doon jëmm joo xam ni mën ngaa waat ni waxtu woo gisee mu jug di dox, ci diine rek lay dox, ci lu baax rek lay dox, ci liggéeyal Sëñ Tuubaa kese lay dox. Ñu leen di seedeel tamit ni waxtu wuñ toogee ñun ci kanamu sëriñ bi, ba sëriñ bi di wax ci ak njàmbaar, mbaa di ñu wax ci diine, mbaa di ñu wax ci lu baax, mbaa di ñu wax ci ak mbokk, wallaahi lasim jataay boobu du wax ba eggal mukk te melokaan yooyu ma lay wax tudd ci jëmmi sëñ Moustapha Lakram. Kon dañuy taxawal foofu kàddu gi rek jox sëñ Pape Ndiaye mu yaatal.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci suñu sang bu tedd bii muy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Aliou ibnu Serigne Aliou Mbacke ibnu Cheikh Moudou Moustapha Mbacke. Waaye di dellu ba tey di nuyu njabootu Cheikh Moustapha Lakaram ibnu Serigne Abdou Lakaram mi waral bis bi, mi waral woote bi ak baas bi. Ndax ñun dañoo yor suñu fital ak suñu bal di diir, te saa buñ diiree jàmm. Ndax lii dañ ko waxtaane, sëriñ bi jox ñu otoom, solo ñu ci gaasuwaal, ñu dem ba ca moom. Mu ne lépp loo leen ma mas a defal de, lii moo ma ci dàqal. Kon sëriñ bi ñun jam nan. Lii nag mbooloo mi ma xamal leen day démb ci Sëriñ Aliou waajuram la tàmbalee ak Sëriñ Abdou Lakaram mi waajuru Sëriñ Moussa Lakaram. Kon lii lu yàgg la, histoire bu yàgg la. Ci bennoo gi ñu amoon ñoom mag ña, moom la suñu borom def muy luy dox ba léegi ba ci suñu waajur yi. Te saa bu xëyee rek day gën di yokk, ndax ñoom ñaar si ñoo bëggante kenn mënu koo takk, kenn mënu koo xalaat. Looy gis la nii rek, waaye ca biir moom kenn mënu koo xam. Ndax màggalu Daaru Xudoos gi daal jàll, dégg ngeen waxam ju rëy ja, sëñ Cheikh Aliou Mbacke mooy man, man maay sëñ Cheikh Aliou. Kon ñun dongo yi war nañoo xool ci bu baax ci mag ña, waaye war nañoo xool ci kàddu yi sëñ Moustapha Lakaram. Sëriñ bi loolu rek a tax ñu woote bis bi di sant, ndax suñu borom dana ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma doon leen. Daaw dañoo dagaanoon yalwaan ak xaaraan, nga may ñu, moo tax ñu santaat tey. Te waxtu wu ne billaahi la si day gën di yokk, ndax benn tolluwaay rek moom lañ am muy sa jëmm. Ndax nit moom ab sëriñam rek la am, na gëm rek te doyloo, te bañ a xool dara, te bañ a déglu dara. Boo ko defee àgg raw sa maas. Ñun sëñ bi foofa lañ ne. Sant gi nag moom dañ ci nekk ba faatu rek, barke borom Tuubaa. Ndax ñun ñii ba ñuy suñ borom di wàññi di ñu booleeg yow, ci ak réer lañ nekkoon, ci ak kàccoor gu mit. Waaye tey nga dimbali def ñu ay murit saadix. Man jomb naa def lu defuwut mbaa di wax lu waxuwut, barke borom Tuubaa. Ndax làmmiñ wi dafay tudd borom Tuubaa. Yaqulu Abdullahi wa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu. Woowu làmmiñ moomatu dara lu dul aw yiw ak lu baax, te sëriñ bi saxal nga ñu ca. Moo tax daayira bii fas yéene laa sax sant ba làqu, ndax moo ko def ci xuloo bu jumlati lazina afluhu li tawajjahat wa rabbil muslihu. Xol yi borom Tuubaa ci nekk, keneen niwu ci. Kon sëriñ bi yàlla nga gudd fan lool Mbàkke. Waa daayira bépp ñoo ngi lay ñaanal, góor ak jigéen, mag ak ndaw, la ñaanal gudd fan, la ñaanal mucc, la ñaanal lépp loo tàmbali yàlla na ko àggale.
Sëñ Moussa Ka dafa waxoon Cheikh Moussa ne noonu Moustapha yi taxarus waaye sopp koy taxare yi. Mbàkki képp mu ku la bañ mbaa mu bañoon lii bu la gisee day sëgg, waaye ñun moom fu ñu taxaw siggi ne jërëjëf sëñ Cheikh Aliou te kenn mënu ci dara. Day am de barki borom Tuubaa. Kon sëriñ bi yàlla na suñu borom yàggal lool ci barki borom Tuubaa, ci barki waxtax lana kulla baabin kuntu faayihu lissaalihiina minal xayraat yàllaahu barki borom Tuubaa Mbàkke.
Kon bu ko defee dañuy jox suñu aafe rek, bu ko defee moom comme que moo fi teewal Sëñ Moustapha mu biral, bu ko defee ñu continuer jataay bi rek.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa nabiyina muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, noo ngi leeni nuyu nuyoo bi gën a sell muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi nag suñ kilifa gii nga xam ne moom lañ fekk si, muy Serigne Cheikh Aliou Mbacké. Ñuy teg nuyoo bi ci loxoom buñ ci amee ndigal mu jàllale ñu ko ci mboolem fu mu war a jàll, muy waa daayira bi ak bokki taalibe bi yépp. Kàddu gi ñu yëkkati it nag day lu mënta ñàkk, ndax murit moom ndigal rek, waaye fasun woon yëkkati sun kàddu ci kanamam, waaye ginnaaw ndigal la lum ñu joxaat te mel ne ñu nit lantinoor lan rek dañ ñoo jottaliloo, ndax dañ ñoo yabal suñ kilifa, ñu yabal ñu ci suñu kilifa. Sëriñ bi limoon na ko léegi, du jar jaaraat. Ñu ñëw fekk si ko, mu sant ko. Kàddu yi it sant yi dañ ko bëggoon a jottali ci suuf rek, moom bu koy yëkkati nu ko neex rek, bu ko neexee jottali, bu ko neexee téyel boppam, ndax lépp ci moom rek la jëm. Waaye mu sàkkuwaat it wala mu joxaat ma ndigal ne naa yëkkati donte ki ñaari kàddu la ci seen kanam, firndeel cant googu nga xam ne Serigne Moustapha Abdou Lakaram sant na ko moom, sant leen ko yéen njaboot gii. Sant na ko sant goo xam ne ñun sunu làmmiñ sax xaw naa lott ci tudd ko, waaye nag ñi nga xam ne xam nan Serigne Cheikh Aliou, xam Serigne Moustapha Lakaram, xam tuuti ci ñoom, cant googu buñ ko junj, bu ko sëñ bi waxee rek na sant na ko rek, ñoom danañ ko mën a àggale. Ndax ñaar lan ñoo xam ne sëñ bi wax na ko léegi ne fekkewuma ko bi ko sëriñ bi wax ci Daaru Xuddoos ci màggal gi, waaye ñu ne mu ne kenn lan ñoom ñaar, duñ ñaari nit, kenn lan. Loolu nag ñun njaboot gi jombut mën nañ koo seere, te buñ ko gisutoon it wax dëgg yàlla dinañ am maanduk noppi nag bañ a wax, ndax bu neexee téye suñu làmmiñ kenn du ne dina nga wax far force. Loolu lan gis buñ ko fonkee fu mu teg suñu waajur moo tax ñu teg ko fa, ndax it sëriñ si yaatu nan bari nan wax dëgg yàlla, waaye nag kenn ku nekk am nga sa kilifa ak bopp. Ku fonk sa waajur nga fonk, ku fonk sa kilifa nga fonk ko, yaa ko wax léegi. Ñun nag fonk nan ko bu baax a baax ginnaaw mbokk geeg kilifteef geeg yépp. Ni mu nekkee suñ kilifa bari na ñu nekkee noonu suñ kilifa ci yoon wi, waaye nag wax dëgg yàlla mën naa waat ci yàlla ne ci yoonu murit man en tant que Mame Afé, ci kër yi may dugg ci kilifa yi ci Touba, këram lay doon, këram moom Sëñ Cheikh Aliou, muy ca Daaru Xuddoos ak Xëy na tey fii di Tindodi, waaye lu ko weesu ci ñim bokkal sëriñ bi amu ci koo xam ne mën naa taxaw ne maam Afe mi gis naa ko sama kër. Amut yoon wi li muy rëy rëy amu ci. Kon loolu firnde la. Kon bu ma nee fonk naa ko, donte ki dan maa yónni, waaye nag bu nekkutoon ci man nit du ma ko wax. Kon sëriñ bi sant na la, waaye ñun njaboot gi it sant nañ la bu baax ci teguwaay bi nga ko teg fépp foo xam ne taxaw na fa, ñëw nga taxaw ci wetam. Te it ñu xam la ci ku du tricher, ndax taxaw ci sa wet ba noppi di tricher léeg-léeg mën naa nekk, waaye ñu xam la ci ku du tricher, koo xam ne du defantu, du jàppantu, ndax ba nga jàppanteeg moom ginnaaw mbokk gi ak léegi, léegi mu bëgg nekki at booba gën nañoo nekk ndaw, ñu di la gis ci wetam. Te lépp lum xewle wala lépp lu nekk ci mbiram rek gis nañ la ci wetam, nga taxaw ci taxawaay bu mat, waaye yëkkati fa say kàddu ci nam gën a rafete, seere ko ci moom. Kon loolu sëriñ bi ñu nit ginnaaw am nan bunt bi tey du ñu rëcc mukk, lu dul ne nag dañ koo seerewaat ci sa kanamu njaboot gii, xamal leen ne daal kuy jàpp daal nit ku baax, kuy jàppub sëriñ, boo téyee ci moom it dañuy mën a waat ne jàpp nga ci ki nga war a jàpp. Kon bokki taalibe yi ñu ngi leen ci soññaat ñun ci suñu jëmmi bopp bu baax a baax. Digganteem ak xaritam sëñ Moustapha, loolu moom mënuñ cee seere. La tax ñu jàppante ñoom xam nañ ko, ñoom la. Waaye ñun njaboot gi nag mën nañoo wax ne suñ xol sedd na ci jàpp gi nga xam ne daal donte ki suñ kilifa nga, waaye jàppaan nga ko suñ kilifa, suñ xol a ngi ciy sedd bu baax a baax. Ñu di la ñaanal li sa njaboot gi doon ñaan léegi rek, muy suñ boroom defal la fan wu gudd lool te nga wér ba loo naal nga àggali ko ba sumbaat yeneen naal yu baree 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 bëri ci barke Seexul Xadim. Dana doy firnde rek ci seenu bennoo ñoom ñaar. Ragal naa ne fii man bi ma ñëwee tur yu ma jëkk a dégg ci kër gi lakaram laa jékki-jékki dégg ko, ma woote woo ko mu ñëw, ma ne ko kaay noo tudd, mu ne ma sëñ Moustapha Lakaram laa tudd. Loolu bu fonkutoon sëñ Moustapha du ko def. Yaa ko wax léegi ne bis ak turandoo ku la fonkut du la ko tuddee. Sëriñ bi it man mii sama doom wax nga ko léegi ñoo ànd, xëy na day xale dafa nelaw, mi ngi ci biir, waaye sëriñ bii la ko tuddee sëñ Cheikh Aliou. Ñu sant ci bu baax a baax it nag, ndax it dañuy wax ne sax tur woowu xamoon nan ànd gi ñoom ñaar, waaye nag am na lum dolliwaat ci ñun, ndax tax na ñu gën koo bàyyiwaat xel ba mën a toppaat jikkoom tuuti, ndax doom jooju moo tax donte ko suñ kilifaa ko def, waaye nag yaa ne yaa wax doom kilifa gee jëfandikoo ne doom ji moom la koy tudde, moom sama waajur moom moo ko tudde. Waaye nag tax na ñu nit nag ñu gën koo bàyyiwaat xel, waaye du bàyyiwaat xelu sama kilifa la rek, dañ koo lëñ betaat ñun suñ xoolu bopp, di ko natt di ko xool ba gis ne ay la yéwén suñ waajur wi lii mu def ci ñun, wax dëgg yàlla mënu koo defoon nag fu gën a far fii. Loolu it sëriñ bi santaan nañ ci bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay ñaanal daal li nga yéene daal, foo ko yéenee rek suñ boroom defal la ci nga def lu kawe njort.
Dañuy déglu rek ñu jox sëriñ bi kàddu gi. Bu ko defee lii sunu yaay Njaana Cun moom moo ko moom, te suñu saroom jàmbaar gi nga xam ne jàmbaare na ko ci liggéey bi ba ñu ràññee ko, nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi fi doon dugg ci kër yi di yëgle bis bi, waxtu wu nekk muy bàyyi ay téem di ànd ak ñun ci daara ji. Ñu jox sëriñ bi kàddu gi.
Sant sunu borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di ñaan Sëñ Muntaxa yàgg fi lool te ànd ak wér.
Ba naal bi mu naalal Sëriñ Tuubaa ñu ànd koog moom, mu egg ba mu dolli ci naali boppam, te lépp dëppoo ngërëmal Cheikhul Khadim. Di leen sant bu baax nag, yéen ñi nga xam ne yéen a waral, yéen a amal jataay bi. Mu mel ne dañ koy dolli ci cant gi nga xam ne Xaadimu Rasuul dafa santaane ñu santal ko suñu Borom tabaraka wa taala. Ñu fab cant gi kon boole ko sunu cant ak cantuk sëñ Moustapha al Karam ak cantuk sëñ Maam Afemi, dugal ko ci cant googu nga xam ne sëriñ bi da ko santaane ñu santal ko ko sunu Borom tabaraka wa taala ci li mu wàkkirlu ci moom te lu mu dogal mu neex ko. Li ngeen def rafet na lool, sama xol sedd na. Dama mënta ñàkk wax, waaye ñu jiitu li ñu wax rek doy na, ndax def ci ak sotti ci la. Di leen xamal ne noo ngi ànd nag ak sëñ Ibra Mbàkke ci sunu rak, am pasteef ak yitte lool ci liggéey sëñ Touba, gunge ma bu baax ci liggéeyu bi nga xam ne sëñ Aliou bàyyi woon na ko fi tan war koo àggale. Noo ngi ànd ak sunu doom sëriñ Mohamed Mbacké, ma koy sant bu baax ci kanamu ñëpp ci jàppale gi ma jàppale. Di ànd ak sëñ Ousmane Lo, di koo xam ne baax na ci ñëpp, waaye def naa ci man la gën. Sëñ Ahmad Kebe xam ngeen ko, jumaa ji miin na ko, loolu rek doy na cant, ndax dafa bari lu laxasu ci biir ci mbiru suñ borom. Di ànd ak sëñ Cheikh Niass, moom itam nu yàgg lool, nga xam ne sëñ Ahmad ci boppam, sëñ Ahmad Tindodi ci boppam moo ko teg ci sama loxo. Alhamdulilahi rabbil alamin. Di ànd ak sëñ Xaadim Seck ak ñu baax ñi fi nekk ñëpp, ak sëñ Baba Camara, sëñ Xaadim Njaay, sëñ Xaadim Njaay Tindodi wala Daaru Naim. Di sant góor ak jigéen nag, di sant waa daayira bi Muhajirun wal Ansar. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, góor ak jigéen, ak ñu am jom lañu, ñu am passeef lañu, ñu am kóllëre lañu, ñu bëgg Serigne Touba lañu, ñu jàmbaare lañu. Ni mu demee boole Yàlla la sama digg ak ñoom. Dama ñëw fii naal xam mag ña nañu fe àndoon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ci Tindodi. Njabootu Serigne Touba gi nekkoon ak Cheikh Moustapha fii, muy sëñ Souhaïbou, sëñ Saliou, sëñ Abdou Khadir, sëñ Abdou Lahat, doomi sëñ Touba yooyu yëpp, ku ci dul sëñ Fallou, ndax dafa magantewul woon ak sëñ Fallou, mu bokk joxandoo leen ndigal, sëñ Fallou dem Ndindi, mu indi ko fii ci Tindodi. Ñooñu ñëpp fii lañ nekkoon ci ëttam bi. Loolu di lu jafe ci taarixu murit, bu jafe ci lool, ndax fu mel noonu fii lañ leen sëñ Lu Matar Ale doon jàngale. Yàlla defoon na sëñ Saliou, Yàlla xiiroon na ko ci man lool, te loolu ña nekk ci këram ña ngi may dégg. Defe naa ne jëflante gi ñu def it wane na ko. Waaw, mandarga yaa ngi fi, bokk ci mandarga yi gën a sell. Daa nañ toog li ëpp ci guddi di sëñ Fallou moom sëñ Abdou Khadir ak sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir. Bari na ay waxtu yu ñu fa daan daje, waxtu guddi, balu ci bari foofu lañ daan xewloo. Fonkoon na lool di waxtaan ak ñun, Daana ma nettali yu bari fii ci Tindodi. Am na bi sax mu wax ma natt bu mujj bi ni fii yaatoo ak ni mu guddee, muy penc mi ni mu guddee ak ni mu yaatoo. Ba keroog waxtu jumaay Daaru Nayim laa ko jëkk a wax, wax ko ne ko nangam lay guddee, moo ma ko laaj sax ak nangam lay yaatoo. Mu ne ma noonu de la jàkka war a mel. Bi ma ñëwee ma seet proportionnalité bi, maanaam lu ci ne na mu yaatoo dañ cay tollale lañ fay war a def pour mu bañ a làq penc ma. Ginnaaw pencum Tindodi dafa yaatu lool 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 lool, jumaa ji mën naa rëy. Bu Daaru Nayim boo fa bëggoon a def jumaa ju toll ne ji fii, dana làq mbedd, dana sakk mbedd ya, làq penc ma. Mooy bu ci ne lam tollool rek nga koy defal. Ah, bi ma ñëwee fii ma jëkk a tàmbali bi ñuy gor seng yi nekk fii, nga xam ne seng yoo xam ne xam naa ne réyaay ba ëpp na. Dagg ga dong rek xalaat ko, ku amul, ku Yàlla defalul nga am fitu bëgg Sëriñ Tuubaa wala nga bëgg a liggéey ci lislaam, doo ko sax jéem. Dagg ga rek laa wax, waxuma laag di fi jéem a def jumaa. Ah, biñ fi tàmbalee jumaa ji ñu wéer ko ci sun borom rek. Kenn musa dégg lettre bu ñu bind wala déclaration di ca laaj ñaar dërëm, musul am. Jumaa ji ma wéet fi lool, teg fi sama piliyaan, jël samay maçon. Man xam naa booba ne Serigne Touba moom Yàlla jagleel na ko loo xam ne dara jomb ko. Ku ko bëgg a jombaleel dara rek wala kuy soxare nit ci dara bëgg ko jaare ci moom rek, juum nga te xamoo ko, te it wumpule nga sa bopp sax foofa. Maçon yi ñu nekk ci, maçon yi nekk ci, ñu nekk ci. Xam nga maçon moom buy tabax te bàyyiwul te ka koy jox lam koy jox jeexul. Ah, lu ca nit man. Xale yi mel ne dañu ma Yàllaa leen yebal ñu ñëw, ma wéet fi lool. Léeg-léeg sax piliyaan bi bu bëccëgee bu ngelaw li xawee upp ma xaw a nelaw tuuti. Léeg-léeg ma jóg surveiller, natal sama bopp, ndax poto bi ñu fi jëkk a def maa ko samp, maa ja fépp maa ko nat ba peinture bi maa ko xalaat, ndax xam-xam yu ñu ci Yàlla jox, comme ni ma ko defee bu Daaru Nayim. Bu Tukaar moom dañ ko jox ay nit ñu tabax ko, léeg-léeg ma dem fa ñëw, waaye yii moom damaa toog bis bu ne lañ war a def, maa toog bañ def ko ci sama kanam. Xale yi ñëw nekk lu mat juróom-benni xale jëm juróom-ñaari xale, Papa Ndiaye jiite leen, ñuy xale yu tuuti. Lu maçon yi yendoo tabax, gas ko ba tabax ko ba mu jëm kaw, ñoom ñu ñëw, xaw ma fu ñu ma jógee, indi ay peel ñëw di sëkk loola jàpp ci. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla mooy borom fépp, borom lépp, kenn mënut a xañ kenn. Waaw, ad-durr wa nafu min arrahmani laysa min albidaani Soudan. Ñoom lépp lu ma nit waroon defal rek ci xale yu tuuti, man mu jaaxal ma lool te xaw ma fu ñu jóge, ndax damay jékki-jékki rek seen leen. Ah, ñu toppatoo ko, topp ko, ña ko ñoom gëm nañu loolu. Boobu projet jumaa moom gëm nañ ko, Yàlla boole ma ak ñoom, ñu nekk ca bañ a bàyyi ay at. Ah, ñu dem ba mu yàgg, Serigne Ndiassane ñëw fi, Maam Bu Kunta gane si ma fi, defal ma fi nganu ñaari fan. Ah, ñu koy xaw a gëm si, ñuy dem di tabax rek, tabax bi moom xaarul. Bi fi maam bu ñëwee toll naag taxawaayu nit ba pare wër ci loo xam ne dafa am lu ñàkk ñu doon wax ne ku bëgg a gis, waxuma àgg bi waaye tàmbali bi rek, tàmbali bi yemal ci kayit bi, kayitu plan bi. Alhamdulilah, def naa ne néegu bi Yàlla ñëpp a ko bokk, Ku ko wax it sa wàll nga ci. Ñu dem ba mu yàgg, ñu commencé di xadd. Ah, boobu day mi ngi bëgg a ñëw nag. Ñu dem ba mu yàgg, ñu fekk si leen ci nag, ba bëgg leen a mëdd. Mbooloo mi bari lool, koo gis mu taq béton. Ma ne alhamdulilah, loolu doy na, jarul mere kenn. Ndax li ci ëpp solo mooy la nga bëgg, sunu borom may la taw feexu nga man koo eggale, rawatina loo jëmee ci néegu sunu borom, rawatina nga def ko ci dëkk boo xam ne ndigalal Xaadimu Rasul lañ ko sañce, te ko ko sañc mooy Cheikh Mamadou Moustapha. Kon wàllu googu xale yi li ngeen def, defaat ngeen li ngeen wax benn doj ngeen jam ci ñaari picc. Def ngeen ko. Loolee ngeen defoon kat, tudde gi ngeen tuddee sëñ Moustapha bis bi, mel na ne bis boobee ngeen jëkk a ñëw di ma jàppale si. Man noonu laa ko gisee ci valeur bi. Lu am solo la. Waaw, ndax nit boo ko bëggee da ngay bëgg ay bokkam. Waaw, rawatina xaritam ci Serigne Touba, wala réem ci lislaam, àndandoom ci mbokk gi nga xam ne Yàllaa ko sàkk muy alali sunu borom tabaraka wa taala. Kon nag sant naa leen ci bu baax a baax a baax ci wàllu googu. Doo xam góor ñi ñoo man, doo xam jigéen ñi ñoo man. Waaw, alhamdulilah. Daayira boo xam ne amul xuloo, amul xeex. Dama naan leen dem leen ngeen toog ca buntu kër ga, ñu baax ñi laa leen tudde, ñu baax ñi, ñu baax ñi laa leen tudde. Ndax ay mag lañ yoo xam ne nii daayira ba nekk Géejawaay, nga xam ne bañ koy sos, bañ ko tàmbalee, alhamdulilahi rabbil alamin, la ma leen jëkk a wax mooy fonk leen seeni waajur. Waaw, lu ngeen mën a jox, jox leen ko seeni waajur. Am saytaane su fa bëgg a dugg, bëgg a yàq, bëgg leen a fàbbi bañ dem, ñu dem ba bañ yàgg ñu xalaataat dellu siwaatal seen bopp, ànd ak seen yaay fekk ma Kolobaan jël kaari Njaga Njaay. Benn ba seeni waajur a ci nekk. Ñu ne ma xale yi kat yow lañ leen dénk, yow lañ dénk xale yi. Loola dem na ba tàbbi fii, ba la ko naroon a yàq, ka ko fa mu naroon a jaari, kooka moo firndeel ne wax ay wax yu rafet yoo xam ne yu weddi la naroon a am la, ba ñu dégluwaat ko. 20 at ginnaaw bi lañ ko déglu, wala 18 at lañ dégluwaat loola, xam ne kon ña nga woon ca dëgg. Kon loolu laay wax fii itam. Tindodi joxuma fi kenn terrain wala ma may la kër wala dara ngir di la jéem a propagande. Ku fi amoon sab sëriñ gën koo fonk, ku amoon sab daayira toppatoon. Waaw, nañ fi nekk ci jàmm rek te xam kan mooy sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mooy kenn ku ne am nga foo féete, waaye buñ bokkee ànd rek def lu neex sëñ Tuubaa, ànd man koo liggéeyal. Ndax ni ma koy waxee, garab la. Garab nag day ami bànqaas, ami xob, waaye nag garab gi nga xam ne moo yor reen yi moom, datt bi yor reen bi mooy Sëriñ Tuubaa ak garab gi. Foo ci jàpp baax na, waaye nag boo yoree nag bëgg a roose garab gi nag di ko suuxat, bul dem ci xob di ko suuxat, jàppale woo garab gi. Reen bi rek mooy mën a dundal garab gi, mooy sëñ Tuubaa. Waaw, nun taalibe sëñ Tuubaa lañu. Li mu santaane mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Képp koo xam ne dañ lay tudd di tudd sëñ Tuubaa ci ya nga dañ, kenn waru laa jëkk ci loolu, liggéey ak jaamu Yàlla. Waaw, loolu mooy sunu warteef ci ñun. Kon nag wàllu googu kenn jiituwu ci sëñ Moustapha Lakaram. Foo ko fekk mi ngi xalaat lu baax, wala muy wax lu baax, wala muy defere ay nit ngir ñu baax. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla dimbali ko nag, boole nu lu bari ginnaaw mbokk gi Ci wàllu waajur wu jigéen ak Serigne Touba, ñu jàpp ne ki mu tuddee maam Afe mii maamam la, mooy jur sëñ Abdou Lakram. Serigne Touba ci boppam ci njaareem daana ko jiitaloo ay julli bu nekkee ci itikaaf wala leneen wala ci yenn circonstances yi, da koy jiitaloo mu jiite julli gi. Loola du lu tuuti, du lu tuuti. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, sëñ Abdou Lahad boole nu itam. Sëñ Abdou Lahad moo ko boole ak sëñ Muntaxa, lu leer nañ la. Sëñ Abdou Lahad it kenn ku ne gis na ni ma demee woon ak moom, ni mu demee woon ak man, ndax moo ma yóbbu ma jàngi, moo ma yóbbu ma liggéey. Dama faa dem benn bis, siyaare ko ba noppi, mu ne ma: "Ana sëñ Aliou, lu mu waxati?" Ma ne ko: "Ah, sëñ bi, tey di sëñ Aliou yónni wu ma de, maa fi ñëwal sama bopp." Mu ne ma: "Lan laati?" Ma ne ko: "Sëñ Aliou dey, dañ ko joxoon jiwu wu bare bare bare, waaye xam nga ni mel rek, lépp séddale na ko ba desewul jiw, te nawet baa ngi waaj a ñëw. Man nag maa xalaat ñëw ci yow ngir pexe." Mu ne ma: "Defal nga ma lu ma neex. Nit ku ne war nga, bu sa bët xonqee, kilifa gu ne nga dem fi barab ba suuf gelaw, nga àbbu fa dara, bu suuf gelawee nga def delloo ko." Dem naa fa itam, mu jox ma saaku boo xam ne dafa fees dell ay dàll, fekk nganale gu ñu defaloon. Nu ànd ak sëñ Abdou Aziz Baara, sëñ Ahmad Tindodi ak sëñ Aliou. Bañ demee ma des fa. Keroog gis naa bara ak kii nu mu tuddati, tegukaayu kaas yoo xam ne, palaat yoo xam ne keroog yaatuwaay ba foofu laa ko mas a gisee. Mu jox ma saako boo xam ne dafa def dalli marakis, ne ma joxal ma ko sëñ Aliou. Wóolu naa la, loo ko ci wax, loo ko wax ci lu baax rek maa ko wax. Kon danoo bokk sëñ Abdou Lahad maak moom. Sëñ Muntaxa ñëw Afe, war ñoo jiite tàkkusaan. Keroog sëñ Bass Abdou Khoudous ñëw na ak kilifa yeneen yu baree bari. Kenn ku ne bi ñu jëlee kàddu, sëñ Muntaxa waxtaan ak ñun, daal di koy dénk silatu rahim, maanaam defare nekk puso bi mu nekk, da koo xam ci loolu, mu feddali ko, sant ko, mu dox loolu ci wàllu ci njaboot gi. Bande bi maa ngi ak moom, teg nañ ko ba tàyyi ci rajo bi. Loola du lu tuuti. Ba mu fa jógee, mu dem ci sëñ Saliou, am lu mu ko wax, yebal nu ci sëñ Saliou. Keroog bañ demee, matoon nañu lim, maag moom, sëñ Bass Abdou Khoudous ak ñeneen. Sëñ Saliou defa nañu lépp lu may liggéeylu ci bu doon ca chef de canton ya wala dara, ñeneen laa koy def loo. Waaye lépp loo xam ne dama ko war a liggéeyal sama bopp, yéen laa koy def loo. Bu dee loo xam ne dama ko waroon a liggéeyal sama bopp, yéen laa koy def loo. Te booba sëñ Muntaxa nu fa yebal. Bari na, bari na, bari na. Waaw, dañ ciy tànn yooyu rek wax, waaye des na yu bare bari. Ku laa biir la. Ku sa bët xonq rek, boo demee ci moom, suñu borom mën naa def mu saafarawu, ndax loolu ci la ko Yàlla xiir ci jàppale doomu aadama. Te it li ma koy wax mooy, du neex a waxe fii, waaye mën naa ko waxe neneen. Dama ko ne yow, sa xol genn kañaan da cee nekkul. Ah, boo yoroon sa tame di seet ñi nga xam ne seen xol amul kañaan ci yeneen wàll yi, bootul kaw tame bi dara du ci des. Bootul, boo wëtuwul nag laa wax. Waaw, boo wëtuwul, boo wëtuwul ju dëgër. Kon alhamdulilah, sant Yàlla. Ku mel noonu boo ko amee, da nga koy jàpp ak seen fukki loxo. Njaboot gi yar na leen ci melokaan woowu. Dégg ngeen maam Afe li mu wax léegi. Lépp loo xam ne sa baay def na ko, waxuma sax nga nangu dogal booba, waaye nga roy ca, xam ne ab joxoñ bu mu la joxoñ la. Lu am solo la. Waaw, lu am solo la. Sëñ maam Afe, ñu ngi lay sant bu baax ci loolu.
Di la ñaan aussi nga nuyul ñu sarak sëñ Muntaxa ak sarak yëpp, góor ak jigéen. Suñu xol sedd na, xale yi itam seen xol sedd na. Pam Ndiaye, kon nga santal ñu xale yëpp, góor ak jigéen. Gis nañ taxawaay bi, waxtu wu ne rek da ngeen koy gën a feddali. Te it royukaay ngeen ci xale yi ñoo yor ëllëg gi Sénégal, xale yi. Waaye nag warta doon xale bu mu mën a doon, dafa doon xale boo xam ne dafa war a am yar, ami teggin, ñeme coono, am jom, gore, xam boppam, di bëgg lu baax waxtu wu ne. Te waxtu wu ne loolu yéene lal ko. Waaw, bu ko defee xale yu mel ne yéen, bu ñu ko amee rek mu nekk référence ci xale yi Sénégal, danañ wóor ne danañ am ëllëg ju rafet, ju neex, ju naat, ju ànd ak barke, joo xam ne lépp jàmm lay doon. Kon nag noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Bu dee bëgg guddi ñu yeewi gan yi, kon bàyyi ngeen àggale seen programme bu soobee Yàlla. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, wa kullu amin wa antum bi xeer, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.